Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Voilà, ñu bëgg a ñëw rek wax ci actualité sénégalaise bi, ci nomination bi nga xamante ni monsieur le maire de la ville de Dakar, monsieur Barthélémy Dias, nommé na ko ki nga xam ne moom mooy Seydina Omar Touré. Mu nekk nag benn injustice boo xam ne monsieur le maire Barthélémy Dias réparé na ko. Sénégalais yëpp kontaan nañ ci. Dafa am nag benn wax boo xam ne xale yi dañ koy faral di wax, muy diw de buy weddi xaru. Voilà, bu eboo nag ñenn ñi ne leen seen waa kër yi bañ a bàyyi ñu wéet, parce que wóorul bu ñuy wéet di xaru. Ku ci mel ni Moustapha Diakhaté, naa fekk bu mag boobu nga xam ne c'est le premier Sénégalais à avoir insulté le prophète Mohammed juste pour défendre ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Adji Sarr bi nga xamante ni ay bandi, ay wëyu ñoom ñoo ko ngemb pour mu daaneel ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Donc Moustapha Diakhaté, xaar ma, dinaa ñëw ci yow. Encore une fois, ñu ngi félicité bu baax a baax monsieur le maire Barthélémy Dias. Sa façon gii nii, sa genre yii, yow ak président Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, yéen yéenay avenir u Sénégal gi nga xam ne moom lañ bëgg ëllëg. Mooy Sénégal goo xam ne ay nit ñu jub, ay nit ñu honnête, ay nit ñoo xam ne c'est des patriotes, gëm seen réew, ñoom ñoo koy jiite. Te incha Allah am nañ yaakaar ne ëllëg réew mi dana mujj ci seen loxo, te parce que da ngeen ko mérité. Te réew mi bu mujjee ci seen loxo, dina tegu ci ay loxo nit ñoo xamante ni dinañ fi def loo xam ne depuis 1960 ba léegi kenn mësu ko fee def. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko di ko yootu ci wàllu politique bi nii, Yàlla na leen ko Yàlla may. Seydina Omar Touré nag ku gëm Yàlla la, nit la koo xam ne jafe-jafe yi lu mu métti métti, buy def publication di annoncer difficulté yi sax dafay sourire, dafay ree. Ci xale bu ndaw boo xamante ni amagul sax 35 ans, état jël dooleem di la ko teg ne daf lay xeex parce que dafa bëggoon nga defal ko sale boulot, nga bañ, wane na yow métier bi dafa laaj éthique ak déontologie, te yow loolu da nga koy respecté malgré seen doole ak seen xaalis bu ñu yore yëpp. Seydina Omar Touré moom, il préfère respecter éthique ak déontologie ba pare ak yar gi ñu ko yar, inculquer ko ay valeur ak jullite gi nga xamante ni nekk na ci moom, te ñi ko xam ñëpp gis nañ ko ci moom, xam ne ku jullite la, ku gëm Yàlla la. Donc Macky Sall dafa waxoon ne daf koy toroxal. Xam nga Macky Sall moom li ko neex mooy toroxal nit, moom détruire doomi aadama boo xam ne àndut ak moom. Loolu ça lui fait plaisir quoi, loolu daf koy dundal moom ñenn ñu mu àndal. Moom daal su fekkee ne dafa bëgg a def lu bon, yow nga opposé wu ne lu bon li muy def nii àndoo ci, moom day pare pour yàq sa àdduna. Gis nga capitaine Touré bi mu bañee bokk ci deal bi, Macky Sall radié na ko ci gendarmerie nationale, parce que moom mooy chef suprême des armées, c'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires. Bu ko neexee tamit mën naa dàqaate. Bi mu ko dàqee, mu def fa sabrun jamilun wallahu mustaanu ala ma tasifun, comme lu yonent Yàlla Yanqub waxoon bi ñu demee yóbbu doomam di yonent Yàlla Yusuf dugal ko ci teen ba, te ay frère am ñoo ko defoon. Mu dem nag bay ba jamono mu ne kat moom comme bi mu nekkee xale dafa amoon amuuru jàngale, mu ne daal li mu jot a jàng ginnaaw bu mu delloo université ci diggante bi entre temps def science juridique, mu dem jàngale ko IAM. Bi mu demee IAM léegi nag, gars yi comme dañoo bëgg mu torox, bëgg mu dem ba dootul amati sax lu mu lekk. Pendant ce temps ñoom ñu ngi ci jàmm, seen ay doom ñu ngi ci jàmm, ñu ngi protéger tamit ay sàcc ñoo xam ne c'est des voleurs de la République, ñoo xam ne ay détournement de deniers publics lañ def, dont le ministre de l'enseignement supérieur bi nga xam ne moo doon oote yaayam di teg pression pour ñu dàq Seydina Omar Touré. Moom dañ ko épinglé ci ay rapports yu bëri yoo xam ne daf doon def ay surfacturation, moom Cheikh Omar Anne di jënd ay kilo ñebe 4500. Comme Macky Sall nag moom bëggul ku baax, ku bon la bëgg, mu jël ko promouvoir ko, yóbbu ko ministère de l'enseignement supérieur, jëlee ko COUD, centre des œuvres universitaires de Dakar.
Donc kooku nga xam ne du royukaay, Cheikh Omar Anne moom nga xam ne dàll Omar Touré ak tëflitu Omar Touré sax ñoo ko gën, mu ne na waa IAM dàq Omar Touré wala ñu yónnee leen redressement fiscal. Mën nañoo dem sax ba nangu sax seen licence ñoom waa IAM. Léegi nag Omar Touré du fa toog wala Moustapha Guirassy di insister di def tiraillement digganteem ak nguur gi, di hypothéquer avenir ay xale yu bëri, des milliers de xale yoo xam ne dañuy jàng ci école bi pour intérêt benn nit di Seydina Omar Touré. Loolu Omar Touré du ko nangu te Guirassy tamit du ko def. Léegi nag ñoom ñu dàq ko. Macky Sall loolu jaral na ko ah. Tey jii bu Guirassy bañoon, jaral na ko mu tëj école bi, milliers xale yi nekk foofu noonu bañ a jàng, il s'en fout, yoonam nekku ci. Moom na toroxal Omar Touré rek. Comme que Omar Touré àndul ci deal bi mu doon teg pour sànq Ousmane Sonko, lu dal Omar Touré baax na, bu dee sax baax na. Man nag mosuma gis président de la République boo xam ne il est censé protéger son peuple, mais peuple bi ñi ko ci contre, nga xam ne dëkk ba démocratie la, république la, ñi ko ci contre ñëpp moom daf leen di toroxal pour yàq seen àdduna. Mais nag fàtte na ne boobu Yàlla mu ngi fi. Xam nga comme moom gëmul Yàlla, gëmul yonantu, ñoom ay affaire yi diine sax boo leen ko wax di leen di agacer, parce que bu ñu accéder au pouvoir rek dootuñ gëmati dara. Lu ñuy wax naan le pouvoir rend fou. Dañuy jàpp ne ñoom ñoo am doole, di jël doole ji leen réew mi jox di ko xeexee waa réew mi ak ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom xalaat, bokkuñu ak ñoom gis-gis. Waaye nag gis nga lu ñuy wax rek, Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Bi mu dàqee Omar Touré, li ñuy tuddee justice populaire bi nga xam ne ñu ci ëpp waa kër Ousmane Sonko lañ, don mafia kaj-kaj, ñu defal ko benn cagnotte, collectel ko xaalis bu bari, mu am ay millions. Xaalis bi dem na ba àgg 40 millions. Ba pare nag ñu ne déetawaay, Barthélémy Dias nag jël ko, recruter ko, def ko conseiller ci cabinet am chargé de la sécurité. Te Macky Sall mënu ci dara, tous du ko ci man, Cheikh Omar Anne mënu ci dara. Su fekkee ne da ngeen a foog ne président de la République mën na lépp wala ku mu bëgg a toroxal toroxal la, Barthélémy Dias a ngi noonu. Barth moom dawul saala yaay nder comme ni koy xale yi di waxee. Waaw, du fekk mukk Barthélémy Dias ci meereem ba ne da koy créer pour lim recruter Seydina Omar Touré. Maire am na droit ci cabinet mu recruter ki ku ko neex. Waaw, dàq nga Omar Touré gendarmerie, dem na uti liggéey IAM nga xam ne privé la, ngeen dàq lu ko. Léegi nag Barthélémy Dias jël na ko pour réparer injustice bi, te du ngeen ci man dara. Jël na sax Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna mi ngeen doon toroxal, ah, affecté ko Kédougou pour bëgg mu dem ci àll ba nga xam ne day sori Dakar, dootul mën a manifester. Ti Barthélémy waxoon ko ne ko toogal fii, su ma gañee maire bi ma jël la nga liggéey. Léegi nag li mu ko digoon def na ko. Kon Barthélémy Dias c'est le réparateur d'injustice. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Barthélémy Dias, Yàlla nga gudd fan. Moustapha Diakhaté l'aigri, Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moo fi njëkk a saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, nga xam ne bu ñu doon àtte woo charia dafay tuub wala ñu rendi ko dagg bopp bi. Naa fekk boobu nga xam ne chômeur la, amut liggéey, biñ ko dàqee ba léegi dafay taxawaalu di wër ci plateau télévisé yi di wane ne dafa contre Macky Sall, te contrôle Macky Sall, Macky Sall la àndal. Ba pare dafa am lu ko métti. Li ko métti mooy dafa bëggoon a gis Ousmane Sonko ñu tëj ko kaso pour mu mën a xàllal yoon Amadou Ba bi nga xam ne xaritam la. Instant bi Amadou Ba lay liggéeyal, dafa bëgg bu Macky Sall nekkul candidat ñu proposer Amadou Ba pour mu remplacer Macky Sall. Loolu moo tax nag mënul bëgg Ousmane Sonko, te xam na ne Ousmane Sonko ak Amadou Ba du combat. Comme nga ne Yaawu Jaal ak Bombardier wala Yaawu Jaal ak Modou Lo wala Yaawu Jaal ak Balla Gaye, du combat. Léegi nag loolu la xam na ne tant que Ousmane Sonko mu ngi exister politiquement, waayam jooj du mas a nekk tous, dara du ko nekk, mooy Amadou Ba. Léegi nag loolu moo tax dafa bañ Ousmane Sonko, dafa am une haine viscérale envers Ousmane Sonko. Léegi képp koo xamante ni da ngay def loo xam day favoriser Ousmane Sonko, da lay bañaale. Léegi loolu moo ko poussé nag mu bañ capitaine Omar Touré. Fu mu nekk nii soo ko laajee kan nga gën a bañ ci àdduna bi, capitaine Touré la lay wax ak Ousmane Sonko, parce que capitaine Touré bokk na ci ñu yàq seen deal bi pour Ousmane Sonko dem kaso. Te moom bëggoon na Ousmane Sonko dem kaso, bu sañoon Ousmane Sonko dañ koy tëj Ndax waayam ji mën a positionné wu muy Amadou Ba. Léegi yooyu yëpp amul, moo tax nag fu mu nekk nii benn rage la am, maanaam comme xaj bu say nekk ci télé yi, xeebul benn presse en ligne nag, ay Sénégal 7 ak ay Seneweb, fu ne lay dem di wax bay gémmiñ gi di fuur, te lu mu bëgg du mas a am. Man waxoon naa ko ne ko dinañ di nga dee, ñu gas la, ñu gas ba mu xóot, suul la ci biir, dóor ay peel, te doo gis Ousmane Sonko ci kaso incha allah. Parce que ku soxor ak bon mante weesu ngay yéene sa moroomu doomu aadama kaso te deful dara, ku deful dara nga ne nañ ko tëj. Bi Ousmane Sonko génnee sorteem bu mujj boobu noonu te doon dal ci kaw justice bi, gis naa ko mu génn naan Ousmane Sonko bi mu waxee loolu warul woon fanaan këram quoi. Léegi moom nee na dafa dëggu. Yow yaa ngi gis ne ñi ànd ak Macky Sall chaque jour ñu génne fi saaga fi nit ñi. Yaa ngi gis ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi génn di saaga ay xeetu lëmm, saaga ay wolof. Ah, yow saaga nga fi yonent bi. Yow sax yow yaa waroon dem kaso sax, yow Moustapha Diakhaté, parce que yow yonent bi nga xam ne sénégalais yi 95% moom lañ yaakaar bëgg ko, mu nekk seen prophète, moom nga jël nga offensé ko, yow saaga ko, saaga yaayam, saaga famem. Kon yow sénégalais yëpp ñoo waroon a génn, communauté musulmane bi yëpp porter la plainte, ñu tëj la ci kaso bi ba damm caabi ji. Yow li nga def moo gën a rëy. Ousmane Sonko deful dara, Omar Touré deful dara. Bañ gi nga leen bañ nag di nga dee te doo ci mën dara. Ousmane Sonko tamit dina la raw ci wàllu politique ba àdduna tukki, parce que yow Moustapha Diakhaté bi nga dalee politique depuis temps yi Cheikh Anta Diop la parti RND ba léegi mënoo tekki dara ci wàllu politique, amoo bayre, amoo base, amoo xorom, mënoo wax, tu n'es pas éloquent, mënoo wax ba nit ñi dégg li ngay wax, parce que sa gémmiñ gi dafay fuur, booy wax sa xol bi day tàng, moo tax li ngay wax kenn du ko mën a dégg. Lu Yàlla wax nag ne fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alim bi ma kaanu yaksibun. Fi qulubihim, ci seen xol ya, maradun feebar, fa zaadahumullahu, Yàlla dollu leen ci maradan feebar, walahum ñoom azabun mbugal alimun bu tar bi ma kaanu yaksibun, ndax li nga xam ne ñoom fàggu nañ ko ci seen àdduna. Yow nag ci ñooñ ngay bokk, sa xol bi day gën di feebar, Yàlla di la ci yokkal feebar, boo dee mu yóbbu la safara mbugal la, parce que nekkoo nit ku baax. Seydina Omar Touré yi li nga ko yéene, bu yéene woo ko sa doom, sa doom yi nga jur yaa ngi leen di encadré, ñu ngi jàng-jàng bu baax, te boo sañoon li dal Omar Touré du leen dal. Doomi jàmbur nga topp ko, siñ ko fang naan traître la, di wër plateau télévisé yi di ko xas, di ko attaqué. Yow yaa gën a nekk traître ñëpp, yow nekkoon nit ku baax. Bi nga nekkee président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, yow yaa dàqulu Ousmane Sonko, yaa conseil Macky Sall na ko dàqal Ousmane Sonko impôt et domaine, su ko defee dina tal leneen lu dul nekk fi def ay révélation. Yow Ousmane Sonko mënoo ci moom dara, Seydina Omar Touré mënoo ci moom dara. Bu eboo nag sa waa kër nañ la téye bañ laa bàyyi nga wéet, parce que xam nañ ne boo wéetee tam nga xaru. Biñ dàqee Omar Touré yaayam, avant ñu koy dàq, yow yaa njëkk a génn def sa benn poste. Xam naa nag da ngeen a toogoon waxtaanee ko, comme fa ngay dem di waxtaanee ji rek kër Marème Faye Sall, fa ngay fréquenté, nekk góoru mbootaayam, comme amatoo métier. Léegi mooy téyel Marème Faye saagam, buy Marème Faye dem ngénte mu gunge ko, buy dem dëj mu gunge ko, di ko waxal, nekk géwélam. Ci larbin ci ngay dee, ci poltron ci ngay dee, xol bu bon. Ousmane Sonko dina la raw ba àdduna du tukki, capitaine Touré dina la raw ba àdduna du tukki. Ni leen sénégalais yi fonkee, ni leen sénégalais yi respecté, nu ñu amee crédibilité ci kanamu sénégalais yi, bëgg nga ko te doo ko mën a am ba àdduna du tukki. Bu eboo nga noppal sa bopp ci capitaine Touré ak Ousmane Sonko. Sa waajooj nag nga bëgg a ngemb pour mu nekk président par force. Sénégalais yi kenn du leen forcer nit ne day nekk président par force. Sénégalais yi ñooy xool ki leen neex ñu bëgg ko, def ko ci seen xol yi, suñ ko mënee votel ñu votel ko, yóbbu ko palais. Ousmane Sonko instant bi il fait partie des Sénégalais les plus aimés politiquement, c'est le politicien le plus aimé au Sénégal. Te loolu mënoo ci tous dara, mënoo ko ci. Waaw, gis Ousmane Sonko ci kaso nga bëgg, ma répété waat ko, la répétition est pédagogique. Di nga dee Moustapha Diakhaté, ñu gas ba mu xóot, suul la, dóor ay peel, romb la dem, te doo mës a gis Ousmane Sonko ci prison bi, incha allahu rabbil alamin. Ousmane Sonko doo ko dab mukk ci politique ba àdduna du tukki. Yow moom politique moom mënoo cee tekkee ci dara, tous mënoo ko ci def, nekk maire sax mënoo kaa nekk. Yow boo demoon tey ci benn commune boo xamante ni 500 personnes ñoo fa nekk, xam nga amoo base, kenn xamul la, kenn xamul fan nga dëkk sax yow.
Commune boobu duñ la mos a fal. Benn village sax boo fa demoon duñ la fal chef de village. Te ay sa moromu doom yi, ñoom Barthélémy Dias ñi nga gën a bañ, ñoom ñi ngi avancé ci politique. Barthélémy Dias nekk na maire Sacré-Cœur Mermoz 2009 ba 2022, def na ñaari mandat. Voilà. Ousmane Sonko, Macky Sall da ko doon jéem a toroxal ginnaaw bi nga ko conseillé ne na ko dàq. Macky Sall dàq na ko impôt et domaine, mu dem ñu fal ko député, mu jógee waat fa dem élection présidentielle jël troisième. Te yow sa juróom-ñaari xel xalaatul yow ngay dem élection municipale sax bay dem élection présidentielle. Ousmane Sonko boobu kon yow du sa morom, raw na la, raw na la. Te bi ngay def politique boobu juddoogul, 74 la judd, te xam naa 74 fekk na nga engagé wu ci côté Cheikh Anta Diop. Xam nga bi ko Macky Sall dàqee mu dem nekk député, jógee fa bokk élection présidentielle jël troisième, jógee fa ngeen dem créer ko benn dossier Sweet Beauté ne da ngeen di yàq deram pour sénégalais yi bañ ko. Sénégalais yi ne tey lañ ko gën a bëgg, dem fal ko maire u Ziguinchor. Mënoo leen ci dara. Te bu élection présidentielle jotee 2024 day présenté wu incha allah, ba pare day jël réew mi. Su boobaa moom xam naa da ngeen di ut acide rek ngeen naan ko daal di dee. Voilà, parce que soxor ngeen, bon ngeen. Te man seen soxor gi ak seen bon gi laa mënta concevoir man. Voilà, donc nag loolu laa amoon lu ma doon wax. Di remercier encore une fois ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire Barthélémy Dias, réparateur des injustices au Sénégal. Macky Sall nag xam naa ne léegi mu jéem a naan day créer Barthélémy Dias benn dossier. Léegi nga dégg sax tam affaire yu Ndiaga Diouf bi léegi ñu convoqué waat ko ci, wala mu jéem a dem mairie Sacré-Cœur Mermoz yónni fa waa IGE wala yeneen corps de contrôle pour ñu xoolal ko ndax Barthélémy Dias gestion yam foofu baaxoon na wala déet. Gars yi sax yàgg nañ ko contrôler di ko féliciter, mais temps yi di ngeen dégg mu jéem a ut benn affaire bu mu ko taxal. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah.